شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mëndeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. Mbokk yi, ca gannaaw waxtaane woon nan yan ñooy faratay julli ak yan ñooy ay sunnaam. Moo tax tey ñu bëgg a indi yan ñooy ngëneeli julli ak yan lañu sib ci julli, incha allah. Li ay ngëneel ci julli nag, boo ko defee Yàlla fay la ca. Lañu cay sib, maanaam lañu cay tere, lañu cay bañ, boo ko moytoo tamit Yàlla fay la ca. Kon bul ne lii ay ngëneel dong la, wala lii dañ ko sib dong waaye du lu xaraam. Déedéet, defal ngëneel yi te moytu yi ñu sib. Sag julli day gën a mat, defin wi gën a rafet, yool bi gën a bari. Bokk yi, bokk na ci ngëneeli julli booy kàbbar kàbbar bu njëkk bi, maanaam kàbbar bi ngay dugge ci biir julli gi, nga yëkkati say loxo ba mu jege say nopp. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Bokk na ci ngëneel yi tamit wax rabbana walakal hamd buñ la jiitee ak boo beroo di julli, ñaar yépp. Maanaam bu imaam ne sami allahu liman hamida, bu fekkee dañ laa jiite nga ne rabbana walakal hamd. Bu fekkee dangaa beru di julli tamit, boo waxee sami allahu liman hamida nga teg ca rabbana walakal hamd. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Bokk na ci ngëneel yi tamit boo jàngee fatiha ba egg ca wala dallin nga wax amiin. Wax googi ngay wax amiin, moo xam yow dong ngay julli wala dañu laa jiite, loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Boo jàppee sa bëti woom, maanaam boo rukkooee sëgg jàpp say woom, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi jooji ngay wax dafa bokk ci ngëneel yi. Boo sujjootee tamit, ñaan gi ngay ñaan ci sujjoot ji, ndax dañuy wax ne sujjoot barabu ñaan la, ñaan googi ngay ñaan ci sujjoot gi dafa bokk ci ngëneel yi. Guddal li ngay tari ci jullik suba ak goog tisbaar dafa bokk ci ngëneel yi. Gàttal ko nag, gàttal li ngay tari ci takkusaan ak timis moom it, ak bu dee gee nga diggu doomul ko, maanaam bu mu gudd bu mu gàtt, loolu lépp dafa bokk ci ngëneel yi. Bokk na ci ngëneel yi saar wi ngay jàng ci rakkaa bu njëkk bi, maanaam ginnaaw fatiha, na gën a gudd ca ba ngay tari ca rakkaa ñaareel ba. Bokk na ci ngëneel yi tamit melow rukkoo yi ak sujjóot yi ak toogaay yi yépp nga def ko na mu gën a rafete comme nañ ko waxe woon. Bokk na ci ngëneel yi jàng gi ngay jàng xunóot ji. Xunóot maanaam boo jullee jullik suba ca rakkam ñaareel ba, ginnaaw ba nga taree faatiha aku saar, bala ngaa rukkoo, jàng gi ngay jàng xunóot te di ko yalu, loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Waaye nag bu fekkee danga ko fàtte bala ngaa rukkoo, boo siggee mën nga ko wax, mën ngaa wax xunóot ji doog a dem sujjóoti. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Ñaan ginnaaw taaya ju mujj ji, ñaan gi ngay ñaan boobu dafa bokk ci ngëneel yi. Ba tey taaya ju mujj ji gën a gudd bu njëkk ba, maanaam taaya ji ngay taaya bala ngaa sëlmal na gën a gudd taaya ji nga taaya woon ca ba nga amee ñaari rakka. Loolu dafa bokk ci ngëneel yi, gën a gudd googu.
Gestu wetu ndeyjoor booy sëlmal, booy sëlmal nga gestu wetu ndeyjoor noonu, loolu dafa bokk ci ngëneel yi. Yëngal sa baaraam booy taaya, sa baaraamu sànnikaay bi ngay yëngal noonu, yëngal gi nga koy yëngal dafa bokk ci ngëneel yi. Kon yooyu ay ngëneeli julli la, ñooy ngëneeli julli yi nga xam ne nag sib nañ ko ci julli, maanaam bañ nañ ko ci julli, bokk na ca di wulbatiku rek ci biir julli gi, loolu sib nañ ko ci julli. Sib nañ ci julli tamit di gëmm say bët, dana am ñu koy faral def bu ñuy tari gëmm noonu. Sib nañ ci julli tamit booy julli jullik farata ngay tàmbalee a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, doog a tari fatiha, loolu sib nañ ko ci jullik farata. Waaye nag bu dee jullik naafila moom dagan na. Sib nañ ci julli tamit di taxawe benn tànk ci lu dul ngànt, maanaam sab tànk mën naa metti ba nga xam ne doo ko mën a teg ci suuf, bu boobaa may nañ la nga taxawe benn tànk, wala boog taxawaayu tari gi ngay tari yàgg lool wala raka bi yàgg lool, xëy na am ku lay jiite ak tareem gudd, la muy tari gudd, bu boobaa boo toqee ci taxawaay bi may nañ la yëkkati benn tànk ngir noppal ko. Waaye bu dul lool rek, bu dul ngànt rek, sib nañ ko. Sib nañ tamit dajale say tànk, taqale say tànk ci sa taxawaay, loolu sib nañ ko. Nga bëgg nga écarter tuuti ñaari tànk yi, loolu sax day tax nga am équilibre ci sa taxawaay. Sib nañ tamit nga log dara ci sa gémmiñ, sib nañ loolu, te loolu sax bu dara nekkee sa gémmiñ li ngay tari du leer, ndax bu dara nekkee sa gémmiñ mënoo wax lu leer. Sib nañ tamit ngay def ci say poche loo xam ne dalay gêner, lu encombrant, wala sa loxoy mbubb, wala nga teg ngay boot dara ci sa ginnaaw, yooyu sib nañ ko ci julli. Sib nañ tamit di xalaat ci mbiri àdduna ak lépp loo xam ne dalay tee teewlu ci julli gi, loo xam ne day tax teewlu gi ngay teewlu ngir ragal Yàlla du mën a nekk, loolu lépp sib nañ ko. Xëy na nag di julli ba eggal te sam xel génn julli gi moom lu jafe la, waaye saa bu génnee rek dal di koy indiwaat. Ngëneel yi nag mbokk yi, boo ci bàyyee benn ak loo ci mën a bàyyi tamit doo ko sujjootal, ndax yàqut julli. Sujjootal gi maanaam sujjootug réparé gi ñuy wax, maanaam ngir defaraat julli gi. Benn sunna tamit boo ko bàyyee doo ko sujjootal, lu dut yalu ak biral. Yalu ak biral, maanaam boo biralee foo war a yaloo da nga ko sujjootal gannaaw boo sëlmale. Boo yaloo foo war a birale da nga ko sujjootal bala nga sëlmal. Bu dul ñaar yooyu rek faaw nga bàyyi lu toll ci ñaari sunna soog a sujjoot bala nga sëlmal. Kon boo wàññee ci julli da ngay sujjoot bala nga sëlmal, boo yokkee ci julli da ngay sujjoot gannaaw sëlmal. Boo wàññee boole ca yokk, maanaam ñaar yépp buñ dajee da ngay sujjoot gannaaw sëlmal. Sujjoot googi maanaam bu fekkee da nga bàyyi ci julli gi, da nga wàññi ci julli gi, sujjóot googi maanaam boo taayee ba nga xam ne war ngaa sëlmal ca ngay sujjóot ñaari sujjóot, toog taayewaat doog a sëlmal. Bu fekkee nag dangaa yokk ci julli gi moom boo taayaa ba sëlmal da ngay sujjóot ñaari sujjóot, toogaat taayewaat sëlmal doog a sëlmal. Loolu mooy yokk ak wàññi gi, mooy sujjóot ba qabla salaam ak sujjóot ba'da salaam. Yooyu nag mbokk yi muy nu ñuy defaraate njuumte ci julli, du ñàkk ñu ñëwaat ci jëmmi jamono insha allahu taala, ndax lu yaatoo yaatu la, di lu mat a xam tamit lool lool lool. Yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sallallahu ala Muhammadin.
من القلد.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.